Mbokki amateurs yi, déglu leen, le dimanche 19 janvier à l'arène nationale. Mbokk yi, Lamp Production moo ñu fa woo, le plus jeune promoteur, l'espoir des promoteurs. Mbokk yi, bés boobu nag, mbokk yi, mooy deuxième édition drapeau Catalina, la dame de fer, Catalina Tampico, Catalina King Boisson, Catalina Harmonia, Catalina Café King. Mbokk yi, kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Tafaleer ak Cat bu Waalo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben. Mbokk yi, trophée boobu nag la Lamp Production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras. Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger. Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax. John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2. Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste. Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé. Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol. Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué. Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son. Mbokk yi, lii la Lamp Production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale. Waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle ba mu ne 10 000 francs. Partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV, Sen Lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale, ñu ànd ci ak Lamp Production.
Xatan ak Palmarin fo Joal Fadiouth fo Fissel sénégalais fo Fissel si bëggee banlieue Sidi Mbacke Alxuraan, Sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan, maa ngi koy nuyu, sama sëriñ, sama wësëg la. Père, maa ngi nuyu waa Diamaguène, bloc 16 bi ñëpp, banlieue maa leen di nuyu. Waaw.
Looy def, looy waajal Balla Gaye?
Nee naa la banlieue bi maa leen di nuyu.
Balla Gaye ngi nii da nga ne mbër mi
Waaw père, man li may njëkk a wax nag, père, ñaari micro yi mënu ma ko téye nag de. Waaw, ma ne li may njëkk a wax mooy maa ngi nuyu ñi may jëflanteel, muy sama promoteur Baye Ndiaye, di nuyu suma adversaire Prédé bi.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu.
Loo koy waajal?
Li ma koy waajal pour dugal ko ci Prédé bu njëkkoon si man mu jaar feneen, mais li may wax mooy lamb ji xolam bi man maa ko yor. Mu ngi jubbi jubbi rek, man bu mu dugg see def ma dara, dama def teeg teeg walla yoon boo nee rambax ne baja benn. Deuxième bi mooy lamb ji dama bëgg balaa ma koo yëngal ñu jox ma cër bi ma moom si lamb ji. Dégg nga yow baay, xaw ma Aziz, c'est la même chose. Waaw, du Sonko ak Macky, Sonko ngeen di woote ak Diomaye. Waaw, mooy Baye, mooy Aziz. Lamb ji dama ne mënoo ci dara, maa yor xorom. Waaw, nañ yemale lépp ba pare, dégg nga. Voilà, dégg naa li ma wax démb nag. Mais man lamb bu ma mun a bëre, li ma moom dañ ma koy jox, mooy sama cër ba pare ma yëngal. Waaw.
Ay
Lamb ji lamb jam
Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Wax ji ak wut wallu amul njëriñ. Gaynde buy dem xare ay wallu amu fi. Li am solo ba am solo am njëriñ mooy ñu ñaan Yàlla bés bi incha Allah lu ma la war a def ma def ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may ndam ci ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Père, li may wax dafa soriwul. Moom ay waxi théâtre kat rek lay wax. Ki dafa war a dem jouer ji ay série. Yow xam nga ma, yow xool nga ma booy bu ndaw. Man maa la gën a pare si lépp. Yow bu ma nekkee paa, yow man yow ngay yow yow da ngaa màgget.
Jeex na, jërëjëf. Félicitations Balla Gaye, félicitations Siteu. Lii mooy lamb, dekkalaat leen lamb. Lii mooy grandeur. Def ngeen lu am solo. Félicitations Balla Gaye, félicitations Siteu. Lii mooy.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le dimanche 19 janvier à l'arène nationale. Mbokk yi, Lamp Production moo ñu fa woo, le plus jeune promoteur, l'espoir des promoteurs. Mbokk yi, bés boobu nag, mbokk yi, mooy deuxième édition drapeau Catalina, la dame de fer, Catalina Tampico, Catalina King Boisson, Catalina Harmonia, Catalina Café King. Mbokk yi, kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Tafaleer ak Cat bu Waalo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben. Mbokk yi, trophée boobu nag la Lamp Production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras. Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger. Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax. John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2. Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste. Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé. Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol. Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué. Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son. Mbokk yi, lii la Lamp Production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale. Waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle ba mu ne 10 000 francs. Partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV, Sen Lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale, ñu ànd ci ak Lamp Production.